Xam nga nag Ibra Faati, xam nga docteur Lo ki ko doon teel téereem bi di ko toppaatal yenn yi, xam nga kooku dafa een Cheikh Ibrahim quoi, moo tax.
Soxay mi.
Salif Xaymi.
Dafa am
Nee na bi Yàlla Seydi Ali Cissé ne bi Yàlla bindee asamaan ak suuf ba léegi gisagul ku dàq fen soxay mi.
Soay min mën a tooñ de.
Ana ko wax nga dëgg de.
Moo nekkoon monsieur Ibrahima de.
Nee na daal Cheikh Alkawlaxi da doon wax ci munaajaat yi mu doon def ak suñu borom naan ko yaa man huwa maa tubsiruuna wa maa laa tubsiruuna.
Waaw, moo nekkoon monsieur.
Mu ne loolu day tegtale ne ala xululi zaatil ilahiyati fi zaati nabi. Allahu akbar, wàcc gi jëmmi Yàlla di wàcc ci jëmmi yonent bi. Loolu fan la ko kii waxee Baay Ñas? Rabbu samawati.
Xam naa ci Sirrul Akbar ci page 682 bi. Voilà, fa la ko.
Nee na moom nga page 453 la wax loolu. Gisoon na
Léegi 453. Léegi Sirul Akbar matul 30 pages de. Mbindum cosaan la 29 pages la.
Bee nee nañ 42 la.
Baneen bi ci des 42.
Bi nga ko tapé ci machine mu nekk 42 pages.
Moom mu ne page 453. Allahu akbar ya rabbana, allahu akbar.
Xam nga sama baat yooyu ma daan wax noonu, ma daan faral di wax noonu, bu waay bu saay waxee ba pare ñun ñëpp ñu xamante ne li ñu wax du dëgg, ma ne sa waay duulkat la, gars yi naan ma seew naa bàyyi li ngay wax, waaye wóor na Yàlla.
Man de mënu maa wax loolu. Oxo ehem ehem daal mën naa ko wax. Ehem ehem daal mën naa ko wax.
Da nga wax dëgg Yàlla, wax ju mel nii nga waxal ko nit ba noppi sëñ bi, maanaam im laa ñu ci benn téere boo xamante ni sëñ bi paas ba téere bi matul 30 pages, téere cosaan bi.
Wóot des fois booy ixaale affaire di tëb de.
Waadu.
Te wóot dafa doy waar, booy ixaale affaire di tëb.
Ay si Cheikh na.
Maanaam xam nga gars yi day wax dañuy wax ne saagawul kenn, mais yow sëñ bi koo xam ne nii bi ngay wax tasawuf yow ya da ngaa maasale lépp ne lii am njaxasu diine la.
Saa demal ñu ci Cheikh Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti.
Cheikh Omar fan la
Sëñ Fall, sëñ Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Fall mi laa, sëñ Fall mi suuf.
Follu ëllëg follu.
Dama ko namm, dama baax.
Sama sëriñ, maa ngi lay ziare bu wér.
Alaaj follu fi mu ne nii sëñ bi lim nekkee ci réew mi xam nga lan la am. Jaayu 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 waaye ne nee naa ko maa lay jaay de na nga xam ne de.
Bu ngeen di def kañot di wutalaate ay soxna moom man maay numéro 1. Ngeen pare.
Ah, man xanaa xamoo ne dem naa ci benn live ñu may puus soxna ma lànk na du ma jël. Xam nga loolu yëngu Laa jël suñu Ibnu Jalal ak Mara.
Nga maa woo de.
Saa yi kay keroog dañoo ruusloo ñun ñëpp.
Ñun ñëpp luus la koy, ñun ñëpp luus la.
Ñoo ruusloo ñun ñëpp.
Karaamaatam fii buyuti sama ndey. Ay waa ji yéen man bunt bi laa bañ a gis. Bunt bi laa bañ a gis.
Xataa fi buyuti daara.
Yey ye xoolal fii wax fii lim ci wax wax yu bon la ci wax sax, wax yu bon. Ay koo xamante ni ñaawaar ñaari waay Yàlla yi la daan kii ab batoog kuy def karaama ci xool bagage yi man daal.
Loolu nee na mi ngi ko toxalee ci Jaamiul Karamaat al Awliya bu Yusuf Nabahani, mais bu paase fi mu la yabal sax boo fa demee doo ko fa fekk.
Ay kii atabaxaatu ko Asharaani ci.
Nabaxaani nitu Yàlla de.
Nabaxaani nitu Yàlla bu wér.
Mu ngi nii, mu ngi nii.
Léegi liir ko fi mu la Ma ubbil la sama Jaamiul Karamaat al Awliya.
Yaa ma nag vidéo bi mu bindee lii ci téere bi ba pare. Bi Ahmed Lo bindee lii ci téere Bi Ahmed Lo bindee lii ba pare ci téere bi, am na benn jour ñu koy laaj ci bi muy def fatwa, ñu laaj ko, waaye li mu wax ci téere bi ak li mu tontu ci fatwa boobu bokkul de. Ci karaama yooyu nga xam ne karaama yi muy nettali, li mu wax ci téere bi ak li mu tontu ci vidéo bi comme Yàlla ki Yàlla.
Kon moo
Maanaam tey danaan la ci téere bi laa ko jëlee, bu subaa mu naan la xam nga man nag am na benn kenn ku ko jege ku ko fréquenté. Sama xarit la ndeysaan, mais nee na ma te gëm naa li ma wax, nee na ma docteur dafa am problème mu teewlu, xam nga dafa am ñoo xam dañu am feebaru xel.
Waa rek yajlidu xaadimahu bi ihlili nafsihi.
Waaw, gis nga loolu, gis nga loolu.
Xoole bi.
Fii moom li fi nekk musiba naarullaahi la moom.
Nee na wa axara yaqoolu li xasaaw kooni insaanan.
Bunt bi.
Nee na daa am benn waali boo xam ne daa xool bant bi ne ko nekkal doomu aadama, bant bi nekk doomu aadama.
Yow xaa gisoo ihlil bi Ibra Faati?
Exli bi gis na ko sax, exli bi kay kenn ñëmu ko wax.
Wallaay nee na Nee na fii dana Waali nee na dana ko nekkal
Déet, demal. Am na bu gën a garaaw.
Mais Ihlil nan lañ ci dóoree nit?
doomu aadama.
Yow Ibnu Jalaal, exli bi am na bu gën a garaaw.
Moom la wax de, waxala mu ne wa axara bawluhu ka annahu xalib. Waaye fii kan moo fi dem ci am nitu Yàlla, dama Yàlla jégal, di xool ay tuur ndoxam ba xam daa weex ba mel ni meew.
Bunt bi moom wax dëgg neex Yàlla, maanaam bunt bi docteur li mu ci wax
Eh, xool bi.
Xool bi, xool bi.
Waa rajulu safinatan axazaha waxal bi xasiyatihi.
Waaw, Moom laa la wax naa la moo gën a garaaw ixlil bi.
Ay sax.
Ah, loolu moom war na am doole di.
Yéen ñi ko xamul, nee na am na koo xam ne benn waay, du ma wax nitu Yàlla, bu amee bato bu ngiroo, waaye yoore yi loolu ngeen di xëccoo boo ci tabaski tamit yoore ci xar mi, moom lay ñoddee bato bi. La ilaha illallah yaa Rahman.
Li ma la tuddee ñaari waa Yàlla.
Waaw, loolu ñuy xëccoo ci tabaski gi rek, gone yi naan maa moom bii, ki naan maa moom ba ca def tam ne ci xar mi di lang.
Ki ci kaw nee na moom kooku moom du dem duus moom.
Mu ne aaxar lam yadxulil xamaama.
Xoolal ma nga ne la Xamaama.
Xoolal li ma qultu, moo mu ne laxalahu kaana yaxruju ilal xalaay.
Moom xam loolu saboté la.
Xam nga moom xam nga bandi la, maanaam dane comme que kii du dugg ci toilette, mën naa am ca àll ba lay dem di ko fa defee ji.
Oui, ma
Aka bon ay wax te ñaaw la miñ.
Xanaa xamoo ne billahi yéen waleen maanaam depuis 1992 ba léegi si tur waleen tegoon docteur ci internet bi di ko ñaanal directement laax de, du tax ngeen fayu lim leen def yéen waa tasawuf.
Waaye léegi xam nga saboté la dëgg la.
Docteur
Ñu ne ko wàlli boo xam ne nii dañ ko gis muy dugg ci toilette yi, mu ne kon day làqat, xam naa di dem ca àll ba rek di ko fa fajee, xam nga kaana
Léegi wax ji léegi andi ma kii andi xoolal ci suuf fi mu la yabal ci jaamiul karamatul awliya, ci fi mu la imla ci suuf.
Nabaxaani volume 1 page 299.
Doo xam nga lii benn jour waxtaanoon na ci ba mu ubbi jaamiul karamatul awliya ba génne ko, waaye lii di docteur nii di wax nii sax waxut sax lu jëm ci loolu.
Ñi nee na volume 2 entre page 429, 428, 429.
Saa yi ma gëstukat la nag, xaamis yi da fees der.
Moo day fekk luñ gëstu ba pare mu sàcc ko de.
Si Cheikh na, est-ce que du ma taal sama ordinateur wan la ne la lii muy wax nii nekku ci jaamiul karamatul awliya.
Ba pare dafa mën a plagier waat, day jël bindi jàmbur te du ko askanale borom.
Yow docteur ngay tuumaal plagiat.
Da koy def de, da koy def de.
Billaay gis naa lu sàcc Albani.
Da koy def kay.
Boo yoroon téere bi Albani di wax ci tawassul, nu mu tuddati, atawasulu anwaahu wa ahkaamuhu.
At tawassul anwaahu.
Boo ko génne woon léegi ma wan la li fa sàcc lu bëri.
Maanaam kay buntu ba te tawasul kay lim ciy jël lépp boo ko génne woon ci lim andi ci buntu tawasul day jeex takk.
Léeral fii wa min karamatihim mudhika.
Aywa ji.
Waaw, léeral ci suuf min karamatihim mudhika.
Anna ahada awliyaihim.
Awliyaihim zaxama annahu ra'al xadira yaktubu diwaanan. Yàlla.
Yaduma asa
Asxaaba turuqi sufiyati.
Yee, moom fu mu gisantee xadir mu ne?
Ne daa gis xadir yaktubu.
Muy bind.
Ah, yaktuba.
Diwaan.
Ah, muy bind benn diwaan boo xamante ni turu borom tarixa yi la ci def.
Mais xam
Loolu ban ba nee na xaamis baa ngi nii ne numéro 1, xaaral ma xool. Manzuru Siyarul Awliya.
Kan la?
Ku bind téere bi?
Seeru.
Léegi xam la moo jaaxal. Baabu karamaat mi doy na waar de.
Yë baabu karamaat, xoolal lu ñaaw li ne wax na ko ci laal wax.
Mu ne ñëw na. Waaw, demal jël fii.
Daa gis sëriñ bu mënta jariñ ab taalibeem, sama taalibe bi ci suuf nii.
Ibra Fati.
Munu jariñ dara.
Cheikh Ibrahima Fati, baal ma kiiwaat Yéegaatal tuuti fi muy waxee nii kii am na fu muy bind turu kii borom turux yi, baal ma yéegaat tuuti, am na benn kii bu mu commencé woon léegi nga déplacé ko.
Ibra Fati.
Ah.
Waaw, mu ngi nii, xoolal 132 bi ci suuf, bi ci suuf. Non, bi ci suuf, waaw, boobu, waaw. Wa minha bi tegal wa minha bi ma xool. Mu ne wa minha
Bi mu joxee ci siratu awliya, ban paas la joxe? Ma xool ko.
Seerul awliya. Page
Téere njëkk Téere njëkk ak mujj bokkul de.
wala siiratu?
Téere dafa am battar, bu ngeen ko xoolee gisoo leen am téere dafa am battar.
Siiratu wala siyar? Ah, siyar la.
Sérieusement, am na ay téere yoo xam dafa am Battar, dafa am.
Siyar la def de.
Non, Ibnu Jalal, Ibnu Jalal, Ibnu Jalal. Maanaam docteur da dul gëstu ci maam ci téere bi cosaan, mais dafay ñëw ci baxsu jàmbur rek.
Waaw kay, day fekk baax rek mu jël lépp yu indi.
mu sukkandiku ci
Loolu daa gën a yomb nag.
Moom nag loolee def loolu moo tax bu kooko daanu mu daanu.
Mara, kan moo taalif Siyarul Awliya?
Siiratul awliya de man xam naa ko, bu dee siyaru awliya na xawma ko. Siiratul awliya fil xarni
Lim bind du siyar, daa mel ne Siyarul Awliya la.
Safiyuddin moo ko def.
Moom boo defut
Safiyuddin moo ko def, Hussein bin Jamaluddin al Ansari.
Est-ce que ay suñ waaji
Siyarul Awliya.
Li Modou Kaba di wax rek, wet goo ko laal day daanu. Téere bi ci boppam moo neex a song.
Mais nag da ngeen d'accord leen, moom arab yi neex na.
Ah, ok.
Arab yi téere bi des na de. Man de neexul ci man nag dama dégg arab. Xam nga ba ban téere la arab yi neex dëgg si Ibnu Jalal?
Waaw.
Maanaam maxataat ak tamyiz, waaw, ak tamyiz.
Maxataat moom yàggul.
Maxataat yaatu, waaw, moo ak tamyiz ñoom ñaar moom seen arab yi neex na.
Waaye moom it foofu téere boobu moom neex na de, moom daal lu ne liggéey daal lu ne rek moo ci mën foofu.
Moo ci man.
Jumla yi ngay gis yëpp ci Albani la ko jëlee yii yëpp, te bind ko fenn ne moo fal ko ci.
Arab albani moom yomb naa xam ne.
Bi muy wax ci tawasul ne fal yu'lam anna kulla ma wara dhalika fa huwa ghayru mashruhin li annahu lam yarid fihi dalilun sharhun. Lii Albani ko wax, taqumu bihi al hujja waxat ankarahu al ulama al muhaqqiqun. Lii Albani ko wax, lii nii boo demee téere ba nii nga koy fekkee na ah amul dara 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 lu ci changé, maanaam da koo fob rek dugal te xoolal defalu la fenn.
Ixaata ba daa rot, ixaata ba daa rot daal.
Mais moom problème bi des fois day daj Albani du ko yëg de, parce que am na yoo xam ne Albani reconnaître na ko, mais moom daf koy weddi. Ma ne Ahmed Lo des fois day daj Albani du ko bàyyi, maanaam day naan damay indi dalil.
Fi Albani daf ne maanaam Daf ne wuute da cee am, moom mu dikk dagg waxi Albani daan ne xayru mashruhin, maanaam dagganul.
Moro Albani.
Voilà, dafay dagg lu bëri bëri ci waxu Albani.
Yow kay ku yoroon téere Albani bi demal page 42 rek da nga gis li ma lay wax de.
Man mos naa ci débat sax, li liir naa ci, mos naa ci def débat, mais Ahmed Lo moom seulement Ahmed Lo moom.
Ubbi ko atawasul anwaahu wa ahkaamu.
Tawasul.
Ibra Faati nee na nga dindi numéro bi bala ñu koy partagé, bind na ko deux fois ci suuf.
Xanaa moom Ahmed Lo, Cheikh Ibrahima Ahmed Lo xamul dëgg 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 position Albani ci tawassul, moom da maîtriser ko dëgg dëgg.
Albani dafa correct foofu. Albani dane xilaaf da cee am, moom mu ne daganut.
Say Albani ci hadis dong la correcté wul.
dane sama
Waaw, te Albani sax
Waaw, Albani dane sama position moom mooy daganul. Aleyka.
Sëñ Xalil, Albani ci hadis dong la
Sëñ man ñun taalal téere Albani bi ñu xool tuuti. Ah, la wax suñu xaaxan.
Waaw.
Dama ne Albani ci hadis Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam dong la correcté wul, lii wér naag, lii daif la ak lii nangam ak nangam.
Xaaral ma wër ko, ma wër ko.
Boobu de lu ko ci neex lay def.
Waaye kanta li ëpp ci ay masail yoo xamante ni xëy na duggul ci fànn googu noonu, ci wàllu googu, daanaka da ciy wuuteeg waa soxo yi lu bëree bëri bëri. Bal sax nam cay waxee mooy gën a moom ngay gën a mën a nangul ka ña ca des. Ña ca des moom dañuy dikk istidrax labal lépp rek ne moom lii moom dafa araam. Bal sax duñ ca yam, mais dañuy àgg ci ki koy def, maanaam takfir ki nga xamante ne maanaam da koy def.
Mais fi Albani doy na waar de.
Ak doy waar.
Albani du fàtte xam nga.
Dafa amoon ni
Fiq bu neex a neex la yor nag. Man moom saa yi war ngeen wax ne mujtahid la rek, ma dem nekk ci masaba.
Pour weñ ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Lu neex lay wax de.
Albani war ngeen wax mujtahid la rek, ma dem soobu ci masaba.
Ci ko waaji waxee na ko ndax kuy foo ak soxna mën naa naan ci soow mi, mu ne ko dara nekku.
Ci Yàlla.
Albani fu ak maanaam Jàmbur bu jigéen boo xam da nga bëgg mu araam la, nga ñëw mu kii la.
Loolu moom fii taawi.
Yaa ngi bi téere bi.
Loolu moom xoolal ba léegi fii taawi. Fii taawi de. Loolu lay sax la baaxir fii de. Loolu
Xam nga, xoolal xoolal si sax, xam nga fatwa boobu lu tax mu fatwa woon ko, ah? Mooy seen jigéen ñi ci boppam ñoom lañ bëggoon ñi ami safoor yéen dawalal, xam nga xeet wi daal. Léegi nag comme dañoo bëgg ñu nekk seen maxram.
Waaw, loolu la woon.
Dañ leen di nàmpal.
Mais xam nga moom jaaxal.
Jigéen ñi di kaas seeni droit ne nañ leen jox seeni safoor ñi nàmpal leen.
Loolu de bu ko Du ko gëmee.
Nàmpal day génne soow, du génne soow.
Man ko loolu de bu ko xoolee.
Daaxatul kabir kay sëñ bi xam nga ko nag.
Nàmpal bi day génne soow wala du génne soow?
Déedéet, du génne soow.
Du génne soow.
Waaye buñ leen nàmpalee 10 yoon rek dal
Nàmpal bi juróomi yoon ngay nàmp kat.
Juróomi yoon lay doon de, juróomi yoon.
Mais loolu soow mee tax xam nga radaan yi xaram, loolu soow mee tax.
Dëgg arada minal majaa de la yonent bi waxoon.
Ci masabu Albani moom maanaam jigéen mën naa am nàmpal as mukalaf, bu ko nàmpalee juróomi yoon da koy da ñoom ñaar seen diggante day aramante.
Eh waay.
Mais nàmpal sax, nàmpal balaa mën a araam day fekk waa ji amul ki nga am nàmpal amul 2 at ba pare nga nàmpal ko soow.
Saa yow li ngay wax nii maam masabu Malik la, ñun masabu Albani la ñuy waxtaanee de.
Yow xanaa déggoo audio alba, xaaral ma tegal la audio Albani bi.
Xaaral, man Mara, man xadis bi ma gis Albani.
Waaye indi audio.
Xadis bi 10 la wax de, 10, maanaam xadis ak donte xadis.
Am na beneen, dafa am beneen boo xam ne.
Am na beneen.
Waaw.
Waaw, même sax même 10 boobu noonu sax ci ma gisoon ak da ndax dafa am laneen lu mu àndal. Mooy boo demee ci al abatil wal manakir, Jawraqaani rahmatullahi alayhi.
Mais daa ñëw kii kële bële.
Léegi Irawaat yi numéro bi fu mu toll sax?
Léegi nag
42 defe naa.
Wa kullu ma jaa bi lafzin yuhimu aw wilu aw qul fihi rabbi ya'lamu, loolu mu waxi Albani ji ca dugg.
Déedéet.
Ah,
Loolu kay nañ ko yemale ci al asma wa sifaat rek.
Loolu ci asma sifaat la.
Rek loolu kay nañ ko yemale ci al asma wa sifaat rek, waaye xajul ci waxu Albani, wax dëgg Yàlla.
Déggal Albani mais wa ana aqulu shaxsiyan, li ci des moom du ma la ko firi.
لا مانع عندي من أن يكون الرضاع مباشرة من شو يسمى الحلمة.
Ne laa maania indi min an yakuna radaa mubasharatan min de la wax de fii sàmma alama xaaral ma arrière.
Waaw, léegi xam waaw ayaata.
عندي من أن يكون الرضاع مباشرة، وأنا أقول شخصيا لا مانع عندي من أن يكون الرضاع مباشرة من شو يسمى الحلمة، لأن هذا لا يستلزم ما قد يخطر في بال الناس فتنة، لأن الفتنة إنما يكون في إظهار الثدي العضل الممتلئ، قد يكون هناك فتنة، وهذا مو ضروري في تتكشف الدم تكشف مقدار الحلمة هذه، والحلمة كما يعلم الأزواج ما هي
Li annaha
لأنها سوداء قاتمة.
Nee na kama yaxlamul azwaaj maa hiya mawdihu shahwati li annaha sawda xaatima. Waa loolu mooy dalil ban. Nee na ni ko marié yi xamee loolu du bërëbu bër bànneex parce que dafa ñuul lëndëm. Nee na liy danger bi mooy nga ubbi fii raayati chedi yi nga ne suteer ween wépp, ni ma koy waxee mel ni ku yor sa mbuus ak caagri.
Mais boo ci génnee tuuti amul problème.
Nee na boo génnee lu tolloog xalama bi mooy cus bi muucu juróomi yoon.
Amul problème.
Muucu muucu muucu, bu subaa nga ñëw muucu waat.
Léegi daal li mu bëgg wax mooy soxna si dañ koy muur ba mu ne ma laaj nga xam ne dara lu war a feeñ ci moom du feeñ.
Mu génn batt bi. Xaarim Njaay nee na batt bi, Xaarim Njaay moom ay batt lay wax, waxi mag yooyu. Cus nga naan batt batt mel néew nag mu ñuy rat.
Mbaadu.
Léegi lan mooy dalil bi ci ne Albani moo wax lii?
Kàddoom la.
Nga dégg kàddoom gi noonu nga naan Albani jigéen bi mille
Naxnu fi zamani technologie no.
Ah.
Ah de.
Moom la ma boy ba doon wax de. Yow lii am na ñu ci bind téere di ko jéem a kii sax naan dafa juum rek. Man gis naa benn téere xaw ma keroog ko bind.
Sëñ Cheikh na yow xanaa xamoo ne Albani yi maanaam muuru ba ne man lañ boobu noonu waa xam borom xam-xam Arabie Saoudite, xanaa xamoo ne Albani dafa naq di loolu.
Dañ ko war a naq de moom, ndax muur sa kanam moom loolu tengal la. Ah, am na yenn mazhab yi ci yu ci wax kat ci borom xam xaaral ma léegi xam la laa bëgg a xam léegi Albani ba mu waxee lii borom xam-xam yi Arabie Saoudite ak niñ tengalee lan lañ ko tontu.
Ah, tontu. Ñooñu koy xalaat ñoo tontu.
Ah, luy loolu.
Ah, saa lii da lay arrangé di.
Fatwa bi gudd na de, man xaaral ma xool ko feneen, xaaral ma xool ko ci ma bind ko ci ara xam nga lii da waa am lii ay
Mais lii c'est flagrant, ah, lii dafa ëpp de.
Non, dafa yéeme.
Yow Sinsona xaaral mu ubbi tamaamul minna. Albani nee na alistimnaaw ci bëccëgu weeru koor, nee na gisul lu koy araamal, te boo ci génne man ni it waroo fay.
Xam nga moom jaaxal nit nan lay war a ba ngoon xiif naan day istimna.
Ah, xëy na ci bëccëg gi nga koy def. Xoolal.
Saa loolu dafa wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen lu ngeen wax ci
Xoolal li ci gën a garaaw na xalil de
Ci la waxtaan
tamaam mi na dama ci tamaam mi na rek dama ci lisim naa boobu moo gën a xormu bii fuuf.
Moom docteur yam rek.
Tamaamul minna.
Waaw, dama tamaam mi na ci alisim naa boobu moo gën a xormu bii. Boobu moom day indi waxi gaay ba pare di leen daaj nag. Di daaj gaay nag. Ay wenn samba. Maa moo neex.
Moom kay dalay daaj daaj yu métti, mënoo ci dara.
Albani.
Comme yaa fi nekk di weddi mag ñi, xanaa gisuñ waxi Albani yi gaa yi nekk.
Ah, gaay jànguñu.
Sa Albani dafa tasir ci nasaraan yi nag.
Mais ta Albani yàggul di Albani ba di
Waaw, Albani dafa tasir ci nasaraan yi.
Waaw, mais
ñen ñooy sëriñam ci xadis, sëñ Cheikh na?
Albani maktaba.
Waaw, loolu dégg naa mu waxal ko boppam.
Loolu moom ku ko xam moom na ma ko wax, Sëriñ Albani ci hadis. Mais yéen xam ngeen ne selon Albani yenn kii yi muy wax mu ne képp ku ko gëm wala képp ku ko wax yéeféer bu set wicc nga kaay nan man kaana.
Aw.
Amet buñ ko toppee Ibnu Taymiya yéeféer lay nekk.
Ak Buxaari.
Ah, oui, ma sëñ Mahamad Ba.
Sama téléphone daan na sama bopp bi.
Sëñ Mahamad Ba.
Ak Buxaari.
Xool ak Buxaari biñ ko laajee fatawa aqida biñ ko ci laajee dafa wax ne waaw, bañ ko laajee ko seen xaali ko dañ loolu moo ab jullit du ko wax.
Loolu kay yor naa audio bi sax.
Te xoolal bañ koy laaj kat dañ ne ko Buxaari moo ko wax de, dañ ne ko Buxaari moo ko tawil, mu daane loolu ab jullit du ko wax.
Albani moom boo ko toppoon julli du la si kaw suuf. Albani ak Barbahari buñ toppoon julli du tas si kaw suuf de.
Fawzaan mi tamit noonu la mel de, Fawzaan mi.
Fawzaan noonu gaa yi takk Fawzaan.
Fawzaan moom.
Non, man Albani Albani lu mu war a mën a naan bay egsi wax.
am na benn téere. Ibra Fati Cheikh Ibrahima Fati ni naa la yónnee benn téere. Téere boobu nga liir ko. Téere bi dañ ci boole fatwa Fawzaan ak lenn Ibn Baz ak Alu Cheikh lañ ko boole Miratul Muslima, mais bokkul ak bu kii bi bu Husaymin bi. Mais wër naa la booy liir téere boobu.
Mu ngi ni.
Da ngay téere boobu laa doon liir di reetaan ba waa kër gi ma laaj lan la Fawzaan ni dañ koy laaj benn mbir.
Ñëwatul.
Ndeyent bi ne par exemple dafa ñuul. Moo ma ñëw ne weex na, allahu alamu rek yem foofu nag.
Waaw, moom loolu la def mooy tontoma da nga laaj dara mu ne xaram xaram.
Téere boobu laay li Voilà, exactement, danaan la lii xaraam point, allahu alam nag.
Pourtant buñ delloo ci fiq, ifta moom ifta mufti bi day wax àtte ba rek noppi, ay jàngkatu xam-xam rek la ñuy tuddal dalil.
Waaw, ah moom waaw sëñ bi.
Sëñ bi sa kii baa ngi nii, sa fatwa yaa ngi nii.
Xam nga Fawzaan, waa kay. Waa kay, siñ sena, kay xool sa dalil, sa sëriñ bi.
Mais al istimna ixraajul mani sawan akaana sababuhu
taqbila rajuli li zawjatihi aw dammaha ilayhi. Man dammaha ilayhi mooy lan yéen?
Aw dammiha ilayhi.
Mu
kaana bil yadi.
Xëcc ko, taf ko ci kawam.
Dem na de.
Aw kaana bil yadi.
Ah, téere baa dem di. Xanaa li ma tooñ.
Wala mu amee ci loxo. Aw kaana bil yadi.
Aw kaana bil yadi fa
hada yubtilu sawma wa yujibu al qadaa.
Xam nga loolu borom téere wax, fiqhu sunna, cosaan téere bi loolu la wax.
La dalila ala al ibtaal bi dalik. Wa ilxaaquhu bil jimaa'i.
Gayru Gayru zahirin.
sa kii ba ngi daw de. Gayru zahirin. Gayru zahirin moom mooy lan? Walidaalika qaala, demal fe.
Walidaalika qaala Sanaani al azharu annahu
wal azharu annahu la qadaa wala kafarata illa ala man jamaa. Waaw, loolu de moom bëri nañu ko wax. Wa qiila.
Wa ilxaaqu gayril mujaami.
Wala qaala xayru mujaami'i bihi Baidun.
baid.
Wa ilayhi maala Shawkaani.
Wa
mazhab Ibn Hazm. Waaw, moom lu muy def ci zahiri yi nii.
Da nar a def ak dëng te demal rek, demal ba ci kanam.
Wa qaala Rafi'i.
Waaw.
Almani Bil istimnaa'i aftara.
Xalil. Xalil. Ben Bachir nee na nga taf ci live bi moins de 18 ans.
Li anna al ilaaja min gayri mubtilun.
Xanaa bi lay moom Xanaa bi lay ngeen baal ma Sëñ Seexuna, waaye wàllu, maanaam wàllu jëm ci wàllu jimaa, wàllu sëy ak ay ñoom moom, yooyu moom duñ ko négliger moom. Maanaam fu góor moom góor yëg bànnee xam ci ñu wutal ko ngànt, lu néew ngay fekk ci seen téere. Même mbaa xam ngeen ne xanaa bi lay maanaam dem nañ ba daganal ne góor ci boppam bu dee na soxnaam ci boppam dafay indisposé, su demee ba loru ba mënu koo muñ, mën naa jotee soxnaam ci kaw deret.
Subhanallah.
Wallahi alazim. Demal ci Arrawdul Murabba.
Xoolal, law kaan hada saxiixan la kaana ijaabul kafaara fil istimnaa'i awla.
Min ijaabiha ala ilaaji biduni
ala al ilaaj biduni inzal.
Biduni inzali. La yaquluuna aydan bi dalika.
wa hum la Cey.
Mu ne fa ta'ammal tanaqudal qiyaasiyyiina. Kon dañuy tanaqud daal la wax ñuy xiyaas loolu.
Waaw.
Ndax kii dana almani ida xaraja bil istimnaa'i aftara li anna al ilaaja min gayri inzalin mubtilun. Fal inzaalu kon bi naw'i shahwatin aw la an yakuna mufattira.
Muftiran, ah. Qultu law kaana hada saxiixan la kaana ijaabul kafaarati fil istimnaa'i Awla.
awla. Maanaam kon bu boobaa al istimnaaw day waral kafaara, comme que lee day waral kafaara. Bu doon ñoom ñaar dañ leen war a xiyaas rek, mande xele.
Istimnaa kay day waral kafaara.
Ah, moom
Albani nee na warul
fay. Wahum laa yaquluuna aydan bi dalik.
Wahum ñan lay waxal?
Ñii xiyaas mooy kii nii wax ni Rafi moo wax lii, moom moo ñëw commentaire ci lii.
Albani day indi waxi borom xam pare di ko dajji, di ko dajji. Fi mu ne loolu lay def nii, day indi seen waxi di ko dajji, di saxal waxi boppam.
Maanaam ñiy wax naan ku def istimna ci bëccëgu weeru koor da ngaa war a kii fay kafaar.
Da ngaa war a fay, fay.
Tey ak day yàq koor.
Istimna kay boo ko defee da ngay kafaar moom.
Xam nga yéen Maliki ni yéen loolu ngeen wax.
Moom nee na doo fay.
Moom nee na doo fay, moom nee na doo fay bay kafaara.
Waaw, doo fay moom gis naa ko, gis naa ñoo xam doo kafaara boobu gis naa ko.
Moom nee na doo fay, Albani nee na doo fay, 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 nee na du war a fay ji boppam fay. Moo la kafaara maanaam yàqul sa koor daal ci gàttal.
Léegi koor buñ koy xadd, taarif koor lan la?
Ah déet, ñun masabu Albani dañ toll, dañ bokk de.
Taarif koor moom.
Nga bànneexu.
Yéen waa
Waaw, sëñ Seexuna.
Yéen de daa mel seen sëriñ bi muy wax sax ixraaj la jëfandikoo de, jëfandikoo woon. Waaw, sëñ bi
Sëñ Seexuna Rasid, maa lay ziare bu baax, di ziare gaa yi fi nekk yëpp, di ziare sama sëriñ ak Xalil Rahman.
Waaw, sëñ Murid bi ziar baax.
Maa ngi leen di bégg bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waa sëñ Seexuna, loolu kay ki ka wax kay la maam ban téere la ne ki ni maanaam mën naa jaxasoo kii gis mbaax.
Waaw, wow, boo demee ci Rawdul Murabba, sarxu Saadul Mustaqni.
Est-ce que waaw, loolu après boo ko mënee partager sama kii, incha Allah.
Incha Allahu taala.
Xam nga ñu moom dama nekk ci gëstu si xam-xam.
Bi ci des mooy wala sax nga dem ci alfiqhul islam wa adla bu Wahbatu Zuhayli ci buntu alxayd wan nifaas bi muy wax yi nga xamante ni dafay araam, da nga xam ne yi nga xam ne dafay micro bi daa mel day def micro bi waa kay bi nga xamante ne dafay wax yi nga xamante ne dafay araam ci jigéen bu nekkee ci période gis mbaax wala mu nekk ci période gis dereti wasin. Xam nga loolu borom xam-xam yëpp dañoo am dalil bu wér ci Alquran, waaye anaa bi dañoo wax ne nit ki bu demee ba dem na ba mënu koo muñ, nga xam ne dem na ba gis na ne su ko deful mën na koo nangam ak nangam, nee na bu waa dagan na mu sëy soxnaam ci kaw kii bi noonu.
Waaw, loolu foofu irtikaab ak fet dara rey na moo fi am, parce que bu fekkee ne bu sëyul dem njaalo ji mu ne koo muñ, ah, te bu sëyee am ca bàkkaar, dañuy nattale bàkkaaru njaalo ak bàkkaaru sëy ko am règle, ban moo ci gën a woyof? Daa chaque ne ba sa son nga sëy ak sa soxna mu am
Waaye suñu jeex naa ñoom dañ koo daganal.
Xam nga li ma bëgg a wax, aaya bi wa yasalunaka anil maxiidi qul huwa azan fa'tazilu nisaa fil maxiidi. Léegi moom nan aaya boobu kay nu muy defar moom kay, loolu moo xaw a jaaxal.
Min baabi Min baabi darura yaa ma doon xarit nga min baabi darura, ah, dani boo demee ba nga xam boo sëyut ak sa soxna lool du ñett bu fekk ma misaale ko ne bu fekkee ne boo sëyut ak sa soxna bànneex bi yëg murid tëjal sa micro, bon day kii day raison.
Ibnu Jalal loolu.
Ma misaale ko ne bu fekkee ne boo sëyut ak sa soxna bànneex bi dana yéeg ci yow ba mën nga ko fee bàyyi dem njaalo ci. Fii dañuy nattale, dañ naan nga sëy ak sa soxna ci kaw règle, loolu mafsada la, mais conséquence la. Nga bañ a sëy ak sa soxna dem njaalo ji, conséquence la. Ci lislaam nag ñaari conséquence saa yu ndaje ca faaw benn am ci, dañuy gën bi ci, dañuy xool bi ci gën a oyof. Foofu laa chaque année bàkkaaru njaalo moo gën a diis bàkkaaru sëy ak soxna ci règle, bu fekkee sa xel nangu na ko. Loolu mooy
Xamoo règle dafa mel ni yenn médecin dañuy wax sëy ko am règle day indi feebar de wala?
Waaw, bàkkaar la ñu wax.
Effectivement.
Ah, dañuy wax ku sëy Maanaam kuy sëy, non, kuy sëy jigéen bu am règle ak yooyu dafay indi feebar.
Bàkkaar, bàkkaar.
Waaw, day indi feebar.
Waaw, mais bàkkaar
Voilà, léegi nag bu fekk non, maanaam kee da ngay sëy ak sa soxna, mais après mën nga ci jëlee feebar.
Waaw.
Te ba pare loolu xaar, xam nga dafa am ñaar yu daje, da nga ne xafu daru rey ni. Léegi boo sëyee ak sa soxna mu gis règle, loolu da nga def ñaar yuñ tere, mooy sababal sa bopp feebar, ba pare nga def lu Yàlla tere, mooy sëy ak ku gis sa règle, mooy ñaari yu baaxul nga dajale. Mais bële nag benn bu baaxul rek nga def, mooy njaaloo. Te bële bàkkaar bi rek moo lay topp, mais bee da nga def luñ tere non seulement, ba pare feebar mun na la ci topp. Su boobaa ñoom ñaar ban moo ci gën a oyof?
Gis nga ba ma xamaat Yàlla lu mu la tere may jëmi njaalo googu nga yaakaar feebar dool ci topp, feebar la ci topp, ndax sida sama nga ko faa jële wala leer.
Non.
Mais xaar Waaw, fii de fii waa xaar.
C'est pas force boo non xam xaar. maanaam
Xam nga loolu azan googu mooy tegtal loolu lor la, mais fiqhiyan mën nañu wax ci bàkkaar après ci affaire ay feebar yooyu médecin moo koy topp ci médecin bi ñëwul pour nattal ne feebar boobu ban feebar fan la toll, ban degré la toll, ba ñu mañ koy mën a takkale ay bàkkaar yu demee noonu. Mais fiqhiyan fii nii ci wàllu xukm la ñuy wax. Fekkee ci wàllu xukm moom irtikaab fi dara rey ni dafiy leer. Léegi suñu Cheikh naa léegi jéggal ko bu yàlla ci beneen.
Maa ngi leen di maa ngi ziar bu baax. Ibnu Dia, li ngay wax noonu sax, comme li Cheikh naa di wax noonu, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Sëñ Cheikh naa.
Aliou Rahman, sëñ Mohamed, yooyu ñëpp maa leen ziar. Mais comme li ngay wax noonu sax, maanaam comme li kii di wax nii, li Ibnu Jalal di wax nii, maanaam mi ngi waxee ci cadre comme tey su fekkee ne dafa nekk loo xam ne maanaam loraange, xam nga tey itam nga nekk sa soxna, nga toll foo xam ne nga bëgg a jot sa bopp, mënoo jot sa bopp te mënoo dem génne ji utee ji ko feneen pour nga ànd ak moom. Am na si ñoo xam ne dañuy daganal sax ne su fekkee ne mën nga ànd ak moom, nga ut loo protégé wu ba daanaka comme daanaka cadre feebar boobu noonu ñuy daw mën na see bañ a am. Loolu bu mënee bu fekkee loolu mën na am itam ba tey xayrun. Waaw, mais maanaam comme ni Ibnu Jalal wax nii, maanaam cadre comme tey jii nii, xam nga dañ lay tere nga toogaaleeg naafeq.
Saay tere gi du ijtihaadu borom xam-xam de. Tere gi bàyyi leen xel ne yéen ñi, maanaam yéen ñi, maanaam ngeen baal ma, ngeen baal ma. Sëñ Jibril, maa ngi lay fay nuyoo di la ziyaara. Maanaam tere gi du ijtihaadu borom xam-xam, tere gi tereg Yàlla la. Tereg Yàlla nag, Yàlla mi bind ab jaamam, Yàlla mi bind ab jaamam gën koo xam fuuf. Léegi fan la nit ki ban daraja, ban étape la toll ba àgg ci mën a jaxasoo jigéen ci période boobu? Sëñ bi, loolu problème la de. Te Yàlla moo tere, Yàlla moo ñu gën a xam su bopp te moo tere.
C'est-à-dire loolu laa ko waroon sànq, maanaam tere bi
Man kay sëñ bi célibataire bi nga xam ne amul soxna moom laa xamul nu muy def, bu dee comme nit ki mën naa toll foofu.
Waaw kay, exactement.
Léegi maanaam comme sëñ Cheikhouna, comme li nga wax noonu, maanaam
ñu laaj ko ba xam.
Li nga wax noonu, maanaam tey comme maanaam comme li ngay expliqué di wax ne maanaam ijtihaadi borom xam-xam yi, ñenn ñi ñuy wax ne bu fekkee dem nga ba munoo koo ñàkk def, maanaam na nga protégé wu moo gën, mais ànd ak moom noonu moom, loolu moom Yàlla ci boppam moo gën a xam lu nekk ci doomi aadama, moo tax mu tere ko. Waaye nag bu fekkee da nga dem ba munoo téye sa bopp, soo mënee protégé wu nga protégé wu mooy gën.
Waaw, man question laa am rek pour Ibnu Jalal, maanaam li Cheikhouna wax dafa
Xam nga yéen a ngi wax ci temps normal, ñun waxuñ temps normal. Ñun fii ñi ngi wax bu nit nekkee ci ay jafe-jafe. Na ngeen bàyyi xel tamit nit ki nga xam ne ci misaal toll na foofu boo ko defee njaalo ko tamit aussi daf feebar. Temps normal moom on est tous d'accord ci ni loolu waru ko def.
Ibnu Jalal, yaa ngi bàyyi xel fa'tazilu nisaa fil mahiid.
Waaw.
Yaa ngi bàyyi
Non, maanaam Ibnu Jalal fi mu yóbbu masala bi mooy ñaari lor buñ dajee léegi dañuy
Kay man temps normal moom
Léegi nag Ibnu Jalal, léegi Ibnu Jalal, léegi xam nga lan nga war a bàyyi xel, maanaam ñaar yëpp Yàlla moo ko tere, c'est-à-dire du ijtihaadu boroom xam-xam moo tax nit bu amee soxna mu am mbaax waaye mbërëg doo gis ak moom, maanaam ji ànd ak jigéen bu am mbërëg, jigéen bu gis mbaax, loolu Yàlla moo ko tere tabaaraka wa taala. Njaaloo itam Yàlla moo ko tere tabaaraka wa taala, mooy ñaar yu Yàlla tere. Su dajee ak benn bu Yàlla tere, léegi ñaar yooyu ban moo ci gën a oyof? Ñaar yu Yàlla tere daje ci benn yoon ak benn bu Yàlla tere, boobaa lan moo ci solution?
Fekk kenn du ko nattee ci noonu. Ñaari benn mbir xaaral tuuti sëñ Ibrahima, benn mbir Benn mbir mën naa gën a oyof ñaari mbir sax, benn mbir mën naa gën a diis fukki mbir.
ñëw Ibnu Dia.
Fiq kenn du ko nattee ci lii ñaar la wala ñett la wala ñeent, lu demee noonu. Aussi bi ci toppaat mooy ay affaire lu jëm ci wàllum médecine, ci ay feebar laa yu demee noonu, loolu dañuy bàyyi bi médecin yi décidé ci buñ ci décidé du ex duñu ex rek nañu lii lay jox feebar.
Médecin ñoo même médecin yi même médecin yi wax nañ ko.
Xaar ma buñ ci décidé Ñoom médecin buñ ci décidé, buñu accès nañu lii feebar la, dañ naan ko ci ban degré la toll, degré feebar ba ñuy jox ñun ci la ñuy génnee àtte, mais lii feebar la rek ñu loolu doy ñu fiq yi.
Léegi beneen
bi ci toppaat mooy li ko gën a leer.
Waaw, daane la.
Nga ne loo xam ne Yàlla moo ko aaye, xurrimat alaykum maytatu, meddi Yàlla moo ko aaye, te da nga toll fu muy daganee ci yow. Lii tamit Yàlla moo ko aaye, mais mën nga toll foo xam ne dañ la tijji barrière. Suñu Cheikh naa waxal.
Léegi est-ce que loolu natt nañ ko ba xam?
Voilà, léegi nag
Ok, loolu laa bëggoon a wax sax. Baal ma, sëñ Bachir.
àggale ba pare, baal ba gars yi daane ba pare.
Gis naa fa Ibn Qayyim waxee ne daal boo réglé sa ñaari way yore yi kii, xaaral ma tafa leen texte bi. Boo réglé sa ñaari way yore yi toj.
Comme Ibnu Jalal li mu wax ni sànq, maanaam Comme Ibnu Jalal li mu wax nii, loolu laa bëggoon a wax, comme lu demee noonu, maanaam dama bëggoon a wax ne
Barki Yàlla yow wahabis danañ mas a dëgg bee fekk la Canada.
Sëñ Cheikh maanaam non, li ma bëggoon a wax sax mooy comme Ibnu Jalal li mu wax nii, comme tey xam nga Yàlla tere na fen, na fen baaxut, mais am na fooy toll foo xam ne dafay dagan pour nga fen, boo fen boo xam ne bu la leer na boo ko defee maanaam loraange day am, mën nga fen pour defaraat, comme lu Ibnu Jalal wax ne, comme lu mel noonu laa bëggoon a indi. Bu mu indee boobu sax moo tax ma ne xaaral ma indiwaat bi, waaye ne moom xam nga Yàlla moom moo tere ne bàyyi leen fen, fen baaxul, mais nag bu fekkee nag dafa am foo xam ne boo fa tollee boo fenut, maanaam loraange goo xamante ni daanaka fen moo koy gën, Loolu daf di wax ne fen bi defar moo gën fen bu yàq.
Yow mii war ngaa jàngiwaat kii bind ci suuf jamiul xulubum satta de lii laa ilaha illallah. Même kan war ngaa jàngiwaat lii moom
Waaw,
Li ko bind ab wahabiste la de.
Lii
Lii moom kenn xamul lu da.
Li ma
Wahabiste kese maa doon.
Lii moom kii sa bind mu tooy na lool. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Barakallahu fiikum. Léegi li nga xamante ni moom laa dégg foofu gaal mooy kon nit ki gaal bu tollee ci situation boo xam ne leer na ko bu jaxasoo soxnaam, maanaam mën naa lor, su boobaa nag mën naa jaxasoo soxnaam wala bu xamee ni kat.
Ci kooku déggee.
Sëñ Cheikh na loolu ak nit fekki wu de, sëñ Cheikh na.
Murid, li nga wax ni ci ko déggee.
Li gën sax, xoolal li gën sax, xoolal li gën sax bu ma nee.
Maa ngi ñëw, maanaam li nga wax dang ni laa wax dang ni bu fekkente ni laax nit ki maanaam da ngaa indi ko medd, maanaam am Yàlla dafa xaraamal medd, mais nit non da ngaa indi aay bi Yàlla xaraamale medd. Da nga ma déglu rek, xam nga dama laa déglu ba pare. Da ngaa indi aay bi Yàlla xaraamale medd, nga ne kon masalan medd am na fu muy dagan ci nit mu daal di koy lekk. Bu fekkente ni dem na ba bëgg a loru nag, dem na ba bëgg a lor, bu boobaa medd day dagan ci moom, ad daruratu tubihul mahzurat. Léegi ma ne nag bu fekkente ni nag nit ki nga xamante ni ma déggee sax dama ni ma déggee sax wax de laa wax, nit ki bu fekkente ni xam na ni kat bu sekkul ak maanaam soxnaam mën naa dem, toll na ko foofu, mën naa dem jaalo yi, su boobaa nag kon foofu lañ koy palaase rek, kon mën naa sekk ak moom. Léegi nag kon ñaari tere suñu borom yépp, bee da ko tere njaalo, bee mu tere ko mu jege, bu leen sax jege la wax, Yàlla waxu sax bu laal, fa'tazilu nisaa la wax, bu leen sax sori leen, loo leen mën seen soxna sori leen.
Am na addis yu ko encadré de, am na ñaar addis yu ñëw yu ko encadré. Fantasil nisaa fi mahidi kooku.
Xaaral.
Is na kulla shay'in ila nikah ak ban sax ida balaxat ak benn suratu rek ba ma fàtte addis bi nu ñëwee, mais am na ñaar addis yu ko encadré. Ñaar addis yi sax kay gaa ñi ngi ci sikk saak taxarut wala ñàkk taxarut.
No.
Léegi yow
Waaw, léegi dama am lu ma bëggoon laaj rek, ma kii Ibnu Jalal, dafa am lu ma bëggoon laaj rek. Li ma bëggoon a laaj rek mooy léegi kon ndax kee dafa toll ci situation boo xamante ni maanaam bu par exemple da ki nga xamante ne lañ may mu lekk medd, bu lekkul day faatu, moom lañ may mën na lekk medd, mais ki nga xamante ne laax mën naa maanaam bu jaxasoo soxnaam day faatu, ndax situation bu tollee foofu la wala bu tollu foofu day dem mooy ji, parce que tamit ñaari situation yi bokkul de. Bee dañ bu lekk maanaam day faatu.
Foofu laa bëgg a ñëwee.
Waaw.
Ad-darura tuqaddaru bi qadariha. Léegi nag ñi bu la ñoo dugg foofu fépp, nañ xam ne man Ibnul Jalal ñëwuma di joxe benn at. Si soxna dafa indi benn at, man may essayer pour comprendre at bi, du canaliser, mais man ñëwuma pour saxal at bi ne lii lañ war a def wala waruma def. Si soxna bi mu indee loolu, dama ne ko ci côté usul fiqh dañuy wax naan wa didduhu tasaaxu mafasidi yuqaddamul adna minal mafasid. Maanaam saa yoo xamee ne ñaari mafsada, maa ñaari inconvénient dafa am ci, il faut benn am ci, kon génn nañ temps normal, ñu temps boo xam daf lay obligé, il faut ñaari benn am ci. L'islam danaan la saa yoo xamee ne ñaari mbir nar naa am ci benn baaxu ci, xoolal bi ci gën a woyof. Boo ko doon misaal ci misaal bu doon gàtt, boo doon dawal benn oto dem ci benn côté, am nit ñu tax, ay nit ñu bari taxaw ne, kenn nit taxaw ne ci, il faut nga jaar ci benn yoon, te boo jaaree fee rey ñu bari, boo jaaree fee kenn ngay rey, danaa la Jaara fa xam ne kenn ngay rey. Situation obligée yooyu nga xam ne il faut nga def, dañ naan la xoolal la gën a néew nga def ko. Ci cas bi ñu ni waa ji bu moom xarise jinsiyaam, am na ñoo xam ne seen xarise jinsiya day yéeg, maanaam seen désir sexuel day yéeg yéeg boo xam ne buñ yégee seen bopp, buñ deful lañ war a def, mën nañ faa jaare dem jaalo ci. Loolu am na ay nit ñu muy dal, nit koo xam ne loolu dal na ko.
Waaw, Même baat bi borom téere bi utilisé sax daanaka loolu lay taxawee, mooy shiddatul xulumbati wa raxbati jinsiyatul gawiya. Shabaq la jëfandikoo, shabaq.
Ok, gis nga kooku nga xam ne moom ñaari mbir moo nekk ci kanamam, soit mu jaxasoo soxnaam, soit mu njaalo. Fu mel noonu l'islam day analyse, danaan comme que ñaari mafsada war naa am, nañ xool mafsada bi ci gën a woyof. Gis nga kooku bu demee njaalo ji, kooku noonu bu jekki bu fu jógee dem njaalo ji, bu ñëwee dañ koy rey, parce que Am na soxna, sangewu na ba pare, njaalo na. Bu njaaloo rek néew bi dox la. Te bu fekkee dafa dem jaxasoog soxnaam ca kaw lor googu, def na bàkkaar de, mais bàkkaar ba mu def àggu ci bàkkaaru njaalo, te kenn du ko rey. Foofu lañ doon waxee.
Beneen bi te beneen te beneen bi
Mais
Léegi man am naa fi ñaar laaj de, sëriñ bi boo pare ah.
beneen bi beneen beneen bi beneen bi àggale àggale.
Waaw, te ma jaaxal foofu, ma jaaxal foofu sim kii sëñ Ibrahima, te kenn waxul ne temps normal daf ko war a def. Man loolu, nit ki nu xelam neexee, nu am xelam neexee sax ma war koo def, loolu jaaxal na ma, parce que loolu moom man damay def, dama yaakaar ne ku dem di jaxasoo sa soxna te mënoo
Ibnu Jalal xanaa gisoo texte Ibnu Xayim bi ci Rawdatul Muhibbin? Wa amma masala xaafa tashaquqa unsa yeyhi.
Man dama yaakaar mala Ah.
Mu ne wa amma masalatu man xaafa tashaquqa unsa yeyhi.
Ah.
Ah, wa innahu lan la yubaaxu lahu al watu fi ramadana.
Fi ay waqt.
Ay waaye ndaw Samba, xam nga li ma doon wax sànq.
Fa hada laysa ala itlaqihi. Nee na nag fa hada laysa ala itlaq, bal in amkanahu ixraaju maihi bi gayri l wati lam lan la lam yajuz lahu l wat bila nizaain.
Benn mii bu nekkee célibataire dana ma jaaxal. Benn Bachir mi bu nekkee célibataire dana ma jaaxal lool. Si Xalil Rahman àggal ko.
Wa in lam yumkin zalika illa bil wati. Nee na nag fa innahu yajri majral iftaari bi daa xawoon sew na.
Maanaam maanaam
Li xudril maradi defe naa wala maridi.
Sa tënk ko ci wolof rek, bu dee ne dégg naa li nga wax.
Summa yaqdi
Day mel ne bu lor amee, nit ki dana dagan ci moom mu sëy ci bëccëg weeru koor.
Nee na daal Bu ragalee tasaqoxal unse yi, mooy ñaari xuur yi toj, bu ragalee ñaari xuur yi toj, noonu la ko waxee de. Ah, loolu muy tekki.
Mais am na sew sew da xam nga ban sew sew moo fa am.
Waaye bu ragalee ñaari xuur yi toj.
Sëñ Jeena moom lu mu wax rek mu ne am na sew sew. Sëñ Jeena, xaaral sëñ xale bala sëñ Jeena, bala nga andi sew sew bi, bala nga andi sew sew bi, sëñ Jeena, bala nga andi sew sew bi tuuti, taxawal tuuti li taxoon ma junj masala bi.
Xam ban sew sew moo fa am.
Wallaay noonu la ko bindee, bu ragalee ñaari xuur yi toj la wax.
Xale may ma ko.
Kanaa xamoo gis nga Li kii wax.
Sëñ Jeena sëñ Ibnu Jalaal. Waaw, sëñ Ibnu Jalaal laa doon wax ne ko bala nga andi sew sew bi, li ma jublu woon a wane rek lenn kese la, mooy da ngeen doon wax ci mbirum Albani, ma leen doon wan na leen Anaabila yi, maanaam lu jëm ci bànneexu ci wàllu sëy moom, maanaam liñ ci.
Il faut mu dugal ko ci sama série Firiñ Banne bi bii.
Xam nga la problème.
Gis nga.
Ñun xanaa bi yi considéré wuñ leen ay fuqaha, wax dëgg Yàlla.
Effectivement.
Dëgg dëgg, waaw, loolu moom dëgg la moom.
Wax dëgg Yàlla.
Xam nga gis nga
Considéré moo tax affaire moom bu ñu waxee
gis nga
Ibnu Jalal.
Dañ leen wàcc.
Ibnu Jalal, li nga doon wax sànq noonu, ba kii laaj sax, maanaam comme da waxee ci cadre bi, nit ki bu demee ba am fu mu toll, ndax war naa mën a muñ. Maanaam xam nga tey ki nga xamante ne dafa dem ba toll ci medd teew, mu leer na ko bu lekku day dee. Xam nga kooku mënatut a dem naan day dem wëri ji leneen lu mu lekk loo xamante ni lu xalaal ci moom la, parce que diggante bi amaana bu demee di ko wëri ji, maanaam ab dee mën na koo dab ci diggante bi. Moo tax comme maanaam li nga doon wax sànq noonu, moom laa bëggoon a daanelee. Xam nga tey nit koo xam ne dafa teew, mu leer na ko tey meddi bi dañ ko koo tere nañ ko dafa xaraam ci moom. Léegi nag mu nekkoon xaaral te comme lii Xalil Rahman di wane nii, maa ngi bëggoon a wax lu mel noonu. Tey jii am na koo xam ne tey amaan na mën na muñ muñ googu noonu mu toog, mën na muñ muñ googu mu toog. Wa ilaa beneen bi, tey jii am na koo xam ne moom mën naam bu ko defut, mën naam guddi googu mën na see doxee sa ñàkk bakkanam, ndax degré yi tolluñ, ndax ku sa ñaari unse yeey nii toj, comme ni Xalil Rahman wax, yaakaar naa
Mais fii nii Xalil, xam ban sew sew moo fi nekk, Xalil Rahman. Sa waay sa waxul ne da ngay dem sëy ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor.
Ah, nee na lay soxla itlaax yi mu wax na ko.
Waaw, li mu wax mooy da ngay dog, boo dogee ba pare ñu jàppale, ñu considère la comme ko feebar.
Xaaral ma taal sama caméra wan leen téere bi, daa mel li ma taf daa ndaw.
Après nag ñu door dem
Yéen.
Xam nga tey jii lu Xalil Rahman wax, ku sa ñaari yaakaar naa ko foofu moom.
Sëñ Jeena yow, sëñ Jeena yow, Yow de ku la topp benn borom xam-xam du juum yow.
Ah, léegi Ibnu Jalal liiral wa ama masalatu man.
Ah, xaafa tashaquqa wa annahu yubaahu lahu alwatu naam fi ramadan. Fa hada
هذا ليس على إطلاقه.
Bal in amkanu ixraaju maa'ihi bi gayri wati lam yajiz lahu alwatu bila nizaa, wa in lam yumkinhu dalik illa bil wati al mubah fa innahu
lahu alwatu bila yajril majra.
Majral iftaari li si marat, gis nga day dog ba pare, après mu door dem laal. Su ma yaqdi dalikal yawm wal iftaar bil maradi.
Ndeysaan, sëñ Cheikh na kaay ma wax la nag.
Laa yatawaqqaf ala xawfi xalaak, fa kayfa ida xaafa, lu mu def ni talafa udwin min a'daa'il, lu mu def ni
xaayil.
Day xaayil.
Xaayil.
Hada fal hada nadiru man ishtadda atashuhu wa xaafa in lam yashrab an yaxdusa lahu daa'un Min al adwa aw yatlufa aduwwun min a'daa'ihi fa innahu yajuzu lahu ash-shurb.
min al adawa.
Waaw.
Waaye daal fii déedéet, léegi yow fii nga ne lu mu wax.
Fii dane day kii, day dog, bu dogee ba pare.
Man xam la ma jaaxal. Maanaam ay ONG ne kon dana toj ngir ne borom daa bëgg booloo rek.
Mais saa mu toj da xar la wax sax ko.
Waaw, xar kay gën a sarik léegi.
Xar moo gën a métti sa saq la wax.
Léegi de maanaam yow dog nga ci guddi gi ba xadd jot, foofu yëpp dagan nañ leen ne uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum, wala bu dee am.
Xale Rahman.
Léegi xaaral sëñ Cheikh na.
Foofu la ko jotee?
Sëñ Cheikh na.
Foofu la ko jotee?
Sëñ Cheikh na.
Diggante bi noo ko mën a xaar
May leen ma tuuti, may leen ma tuuti, ñu am benn jàngat buñ def, comparé ko ak waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxu Ibnul Qayyim bi. Ibnul Qayyim day mel ni dafay saxal ka ne waa ña may dégg, ah sama mi ngi ñëw.
Waaw.
Waaw, ñu lay dégg, waaw, ñu lay dégg.
Waaw, léegi sëñ Cheikh na, Ibnul Qayyim wax ji moom jàpp na ne kenn mën na koo layal moom. Xam nga lan moo tax? Mooy dafa bokk ci liy fekk, maanaam liy fekk bànneexu bëgg sëy koor, te loolu la ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko. Yonente bi waxee ne man istaa minkum baata falyatazawwaj, comme ci yéen can na takk.
Si ñaana loolu dëgguma la foofu, mais est-ce que xam nga nit ku tedd koo nga xam ne bu masaana woor ci soxnaam lay dogee, ci ku tedd tedd la.
Déet, moom kay téere bi indi na fi waa salaf ñoo xam ne nii sëñ bi liñ doon def man ñemewuma ko lii.
Waaw, loolu mën naa nekk sëñ Cheikh na. Xam nga kooku dafa dogee soxna, xam nga kooku lim def dagan na, mooy maanaam lu dagan la, bu ko neexoon def ko, bu ko neexoon ñàkk ko def, mais l'essentiel defu ko ci bëccëgu weeru koor yi. L'essentiel koor gi maîtriser na ko ba tax moom mu sàmm boppam ba àgg ci waxtu dog, mu jël soxnaam dogee ko. Kooku du problème, xam nga. Mais bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne man istata'a minkum baata falyatazawwaj, ko am ci yéen can na takk. Bi ci des itam mooy ñaareelu dénkaan ba mooy lam ca teg mooy fa innahu axaddu lil basar wa ahsanu lil farj, dana ñoŋal pëyam. Bu dee góor nga tuddee ko sàkkara, bu dee jigéen nga tuddee ko farj. Bi ci des mooy waman lam yastati fa alayhi bi sawmi, koo xamante ni mënul lii nag dénk naa ko muy koor. Kon koor dafa bokk ci li nga xamante ne dafay damm bànneex ci lu jëm ci wàllu sëy. Kon waxu Ibnu Xayim ji, sëñ Cheikh naa boo ko dee muqaarana ak xadis bi, noo ma koy boolele?
Dafa am ñoo xam ni seen bànneex dafa kawe, dafa kawe trop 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 trop, ba koor sax mënulu ko dara. Gis nga nit koo xam ne dafa woor ba dog jot, yow boobu sa bànneex waroon naa dam ba waroo sax tal ay nangam, comme ci nit normal nii rek, booba da nga xiif ba tal la nen ñu gis ko moom ca soxna sax la leen jubale. Waaw, ndax xam nga ko mooy bànneexam kawe na. Xam nga day am comme xëy na loolu, mais naar yi dama xamul meew gileem yi ñuy naan la xawma, mais.
Waaye léegi kooku bu dee amul jabar wala dafa tas nag, diggante bi am takkaatagul, nu muy def?
Ah, est-ce que du istimna rek?
Bu fekkee ne daa mel ne
Laaj ko bu dee célibataire la koy xalil na ko, bu dee célibataire la nu muy def?
Kii nee na Ben Bachir nee na dafa
Nee na daa bëgg a signaler live bi.
Kii nii.
Ben Bachir xaw ma xamee istimna sax, waaw.
Ibnu Jalal, xam nga Omar Xays?
Mais Omar Xays waa kay, ku bëri woon man yoo ngi noonu, waaw.
Xam naa mel ni Omar Xays.
Waaye Waaye daa mel ni du war nga war de Ibnu Jalal.
Waaw, moo bëri woon.
Maanaam moom daa bëri woon ma nii ba pare kaw gi ndeysaan naa noppi sax man.
Omar Xays kay Yàlla da ko mayoon dëgg kooku.
Am na lim bu gaay di wér turam de pour kii gaay yi day waa asrar kas yi oui bokk Cheikhouna Niang Rachidi Dañuy joxe ay dañ joxe ay lim ci turam de.
Kook de kook de bu yéeg kook de
Ah bon?
Dañuy joxe ah am na lim yu
bu yéegee ci fas nii bu yéegaan bu
Sa Loolu de yëguma ko woon.
joxe ci turam de.
Bu yéegaan ci fas nii, bu yéegaan ci fas nii, bu yéegaan ci fas yi di daw daw bi muy daw noonu rek maanaam da ci daan bànneexu.
Gis naa gis naa gars yi benn xaatim.
Ñan ñooy?
Gars yi gis naa ñu def benn xaatim Imrul Xays.
Sëñ Sana, sëñ Sana, digganteem ak umu jundub, xuma umu jundub, xuma umu jundub la dégg naa loolu bokk na ci li ko yàq de, ñàkk mën a nu mu tuddati xasidaam nga xalila yemu rabi ala umu jundub.
Waaw gars yi.
Xoolal li mu waxal waa salaf fii, jaxala laawul bahaa wal xiwaaja mahat tuuli. Nee na daal njoolaay am détente daa ànd ak taar, waaye da ngay xaw a tëxët nag, dafa mel ni mu ne nag boo waaw.
Ibnu
Sëñ Cheikh xam nga ban vidéo xam nga ban vidéo
Nee na boo gàttee nag da ngay ñaaw waaye da ngay intelligent.
Bu baax bu
xam nga ban vidéo ban vidéo moom moo mere Ibra Faté?
Ah.
Mooy vidéo boo nga def sa waay nee na am na li gën a baax ci yaramu jigéen mooy na nooy, na nooyo nooy.
Voilà, mu ngi ni waa nee na fii wa mimmaa yuzamm fi nisaa'il mar'ati alxasiratu xalisatu, mooy koo xam ne nii dafa gàtt ba pare mbuxure. Xam nga tamit lii ŋàññi jigéen la.
Saa bañ nañu gàtt ñi de. Cheikh Fatou, seetlu nga ne saa yu tuddee ku gàtt
Nee na loolu dañ koo ŋàññi ci jigéen, nee na loolu dañ koo ŋàññi.
Mais seetlu nga ne saa yu tuddee ku gàtt lu bon la ci teg.
Ah, xoolal bu ne xalisatu mooy ne fëtëx mel ni fataay 1000 francs rek.
Am na kenn ku ma dajaloon ci live Mouhamed de Rasta, xaw ma ndax muy fii, nee na moom dafa musa am gel bu xees pecc, waaye dañu musa am fenn gel bi jàpp ko dóor ko dóor yu metti, mu jaare fa nag bañ gel bu xees, mu ne aljana li tax bugg fa dem parce que urul ay nii dañoo xees, mu ne moo tax buggul dugg aljanna.
Ah, Ibnu Jalal de, xoolal lii wa bi maa yustaxsanu fil mar'ati riqatu addimiha ewa.
Waaw, bii laa lay wax.
Ona.
Non, amatu.
Almasihi.
Mais Ibnu Jalal, sànq bëggoon naa nga leeral benn masala de, waaye nag dafa mel ni fil bi perte nañ ko quoi. Bëggoon amoon naa laaj bu ma intéressé waaye sànq. Ñaari laaj sax.
Yow kay yaa ma war a leeral, yow yaa ma war a leeral.
Gaay gaay, barki Yàlla, waaye yow si Xalil Rahman, waa ñii ñoom seen kuréel gi, man ñii seen kuréel gi bëgg naa koo xam ma bokk ci benn
Mais
Xam nga lii bu doon ab sufiyanke ko wax, bu doon sëriñu sufiyanke ko wax, buy wahabi si jàpp ko, xam nga ne nee na bokk na liñ sopp ci jigéen na yaram war a tax foo laal mu nooy nooy nepp.
ndax ba xam dara noo suuti.
Xam nga lii tamit loolu léegi lu mu ciy wax, loolu kay ku loolu kay c'est relatif, ku nekk yaa xool la nga sopp ci jigéen mu naa na yaram war a
Man de wax bëgg Yàlla, su ma bëggoon a xoolal li ma gën a neex nag moom mooy abiyaat bi nga koy way. Waaw, ñi seen kuréel gi.
Xabla xalqi, xabla xalqina.
Waaw, barki Yàlla.
Loolu du bokkaale.
Bi bëgg dee.
Loolu xoolal bi ma ko waxee, am na benn waay bu ne musuma gis xasida gu rafetee nii, bayit bu rafetee nii.
Gaa dañuy caaxaan rek.
Mais nag Cheikh Ibrahima, gis nga lii.
sa Commentaire moom daa neex moom.
Wa min ba'di maa kunnaa nisaafan wa fil mahdi. Sëñ bi loolu daa rëy de.
Gis nga bu doon ci téere Sofiyanke yi ñoo nekk.
Man ñi seen kuréel gi waroon naa see bokk benn un mois ndax man noonu noo suuti quoi.
Sëñ Mohamed Ba.
Man ni lii bu fekkoon par exemple suñu sëriñ si ñoo ko bind téere, ci téere sëriñ si lañ ko jëlee. Xam nga ban déggin la ci gaay la ci Ahmed Lo di am.
Wax yu salte yi de.
Kon kay li mu wax ba kii kon ci baabul karamaat la koy dugal.
Non, xam nga kon ñoom ban déggin lañ ci am? Mooy dagalal nañ góor bu fekk jigéen bu toog ñëw di raay yaram bi. Wala déggin boobu lañ ci am, parce que lii loolu rek lay joxe, parce que bu fekkee da ngay jël soxna, ñu ne la jigéen lii lañ ci taamu.
Il faut nga vérifier.
Léegi nooy fekkee jigéen bu toog ngay, waaw, nooy fekkee jigéen bu toog ngay xool ndax mbuquri na di làmba yaram bi ne ndax nooy na.
Ngay xool la ne yow ba.
Mbuxure.
Mu ne maanaam ndax dafa mbuxuree wala dafa gàtt wala dafa nooy. Jigéen nooy fekkee jigéen rek di làmb di ko làmbatu bu ñu waxee ne dama ko bëgg a takk.
Déet, yow xanaa gisoo kii nii, yow xanaa gisoo Oustaz Amar Sall nee na bala nga takk kii maanaam na nga xool ndax kii na ba pare.
Waaye xool leen fii, xoolaatal leen fii.
Maanaam bala nga takk jigéen.
Waxaat fa
maanaam mu ne jigéen bala ko góor takk mu ne na essayé ba pare.
Lay essayé.
Maanaam ngeen làmb bagage yi xool ndax kii naa kii na ba pare.
Quoi loolu?
Omar Sall nee na jigéen ñi bala ñoo sëyi nañu xam ba xam ndax ki leen di takk lu dëgër la yor wala lu gudd la lu gàtt.
Nuñ koy xamee?
Moom laa bëggoon
moo jaaxal.
Da ngay dem di lox loxoor rek.
Ak na nga xam ba xam ndax gaaw na wàccam déet.
Ben Basir, yow li ngay wax sànq. Ben Basir, yow li ngay wax sànq, boo xoolee ci taqdis.
Jalal, yaa ngi xool li.
Boo xoolee ci.
Ah.
Waaw, bisimilah, bàyyil ba.
Waqad wasafahunna taala bi annahunna kawaa'ib.
Wa hiya
jamu kaa'ib.
Wa hiya
almar'atu qad taka'aba sadiha hee wastada.
Wastadaara walam yatadalla.
Walam yadal Ila asfal.
ila asfal.
Astagfirullah.
Léegi ma bëgg ci mais ñoom lu seen yoon moom lii lépp lu mu def ba xam ko.
Ibnu Xayim expert la de, Ibnu Xayim expert la.
Ibnu Xayim daa màgg nag.
Gis nga.
Ibnu Faat Baay Ibnu Xayim suma sëriñ bi.
Mais Ibnu Xayim moom, je le respecte beaucoup beaucoup.
Basir ba Mohamed, sëñ Mohamed, maanaam gis nga li ngay wax sànq nga ne lii bu fekkoon ne ci téere su yanke la, maanaam ni ñu koy tëggee, boo xoolee ci taqdis mooy docteur fi muy indee waxi xaar.
Taxawal, taxawal, xaar Xaar, xaar, yow xaar kii mu ne waqad xaala Omar ibn Xataab radiyallahu anhu isaa tamma bayaadu mara ay kon na.
Aïcha la wala yaa ngi ci suuf.
Fil xusni.
Waaw, qaala Aïcha radiyallahu Albayaadu.
Si suuf la, si suuf la. Omar bin Xataab.
Isaa tamma fi xusni sha'riha faqad tamma.
fi Xusni sha'riha, waaw.
Fi xusni sha'riha faqad tamma wal arbu tam. Ah, waaw, ñoom neen bayaat nag yooyu. Ah, maa ngi jégalu sëñ Ibrahima.
Non, non, amul problème, maanaam maanaam yow li nga wax sànq.
Mais fi moom jigéen Waaw, bismillah.
Li nga wax sànq, Basir, comme li nga doon wax nga ne loolu bu fekkoon ci téere Sofiyank yi, maanaam ni nga xam ne noonu lañ koy tabdilee, xool leen neex ñu tëggee affaire bi, comme ñu demee ne taqdis, boo xoolee ci taqdis, docteur Lee ma toppandoo sëñ Khalilou Rahman, docteur Lee fi muy waxee naan wala maa xelili talamsaani alquran kulluhum shirk. Xoolal waxam jooju noonu mu indi wa inama tawhid fi kalaamina fa qiila lahu fa ida kaana wujudu waxidat fa lima kaanat zawjatu xalaalun wal uxtu xaraamun fa qaala kullu indana xalaalun walakin haulaai maajubuna qaalu xaraamun fa qulna alaykum xaraamun. Ñi nga bi mu indee waxam jooju noonu ba pare, gis nga mu taqal ko Tlemcani ne Tlemcani moo ko wax ba pare, mu ñëw indi docteur léegi mu ñëw indi commentaire am bu xaram boobu, mu naan fa haulaai na isam laysa indahu ma yusama bil xarami fala uxtu tuxram ala aqiha wala umma ala abi fi diini haulaai kullum zalika binaw ala aqidati fasidatin lam yaqtadi yahuda wa nasara anna wa hiya anna al wujuda waxida. Xoolal tey jii ni maanaam comme li nga wax noonu ni mu waxee waxi Tlemcani gi, joxe référence ne nangam la nekk te Tlemcani mi wax newu fa ba pare, léegi mu ëlbati kon lii nii kon lii nii lii nekkul loo xam ne lu xaraam si ñoom la, ndax sœur day sëy ak nangam day nangam day nangam, maanaam ni mu modifié wax ji, indi ab commentaire am ba pare, léegi ëlbati ko wax wax yu bon si ñoom. Comme li ngay wax sànq nga ne bu fekkoon ne lii nii séeréer Sofiyanke la nekk, maanaam da ngay gis ñoom dañ koy jël di ko defee noo xamante ni maanaam doo mën a comprendre sax. Te léegi nag yow mi nga xam ne yow jàngoo, boo ko déglee da ngay jàpp ne kii li ñuy wax. Te benn affaire ci Alpha Maroc, boo xoolee, boo bàyyi xel, léegi-léegi dana indi bayti di wax ne day firi bayti bi su ko waxee ci arab. Tey ku demee ni maanaam béyee mi nga xam ne jànguñ xamuñ dara, su déggee ñu wax langue arabe bi rek, boo defee léegi maanaam buy firi wax ji beneen wax lay firi. Bu waxee wax ji maanaa bi beneen wax la koy waxee, li muy firi ak li muy biliir léegoo léegi différence bi dafay utee lu bëree bëri sax, pour wax la maanaam seen bonte ak ñoom seen toroxtaane. Waaye xam naa ne ñoom Omar maanaam Omar Xaysu gënu leen a xam jigéen de.
Man kay gis nga wahabiste.
Waaw.
Gis nga wahabiste yi, man maanaam mun naa la wax tey ji baat boo bu fi Xalilu Rahman indi, mun naa la à peu près, du ma ne exact de, mais mun naa la à peu près ne bu doon ci teeri Sufiyanke lañ ko jëlee, wahabiste yi nii lañ koy firee. Xam nga wahabiste yi, man dama doon dégg ñu wax ci ñoom.
Ndax fii bu ne bu ne Bu ne kaaxib mooy koo xam ne nii, na ngeen ma baal, ween yi daa dëgër këcc ba pare rond, ba pare wàccu jëm suuf, maanaam daa taxaw.
Waaw, kay.
Te lii daa bokk ci mandarga yi gën a rafet ci jigéen, maanaam dënn ba men waaw, maanaam ahsani xelaq.
Sibaabi.
Moom waaw, nee na dafa lëkkaloo ati ndaw daal, ati xam nga lii.
Tafal moins de 18 ans, tafal moins de 18 ans, Ibrahima Khalil, tafal moins de 18 ans.
Xam nga tamit lii nga naan koo xam ne nii ween yi daa dëgër ba pare ron ak xam lu ron ba pare wàccut daanu jëm suuf, déedéet, daa joxoñ.
Demee loolu li ñu koy tudd daa bari de, Albani tamit moom la doon tudd.
Waaw, ay sëri xaa kay saa yo ko dégg e way ndaw sax ñu ne daal am na bànneex, xaw ma am na àjjana am déet.
Kon yéen a ngi door comprendre Alpha lu tax mu ñeme, lu tax Alpha ngeen koy dégg ci ay dina ay kiiw jigéen.
Ah.
Yéen a ngi comprendre kon.
Man ñi Di ko tudd, est-ce que solo soos ñu ko jox moom la yor?
Ah, en tout cas daal bu doon suñu sëriñ la ko wax, man moom damay jël samay bagage génn Sénégal bàyyee ko wahabi yii.
Léegi ñoom lii la moo tax ñoom duñ ci wax, ñun daal lañ wax.
Ah, est-ce que xam nañ ko sax ñii? Waaye si maa ngi ñoom a yem de, suñu njàng soriwul de.
Man ngaa jaaxal nañ yii nii te seen sëriñ yi di wax génne ñu ko de, mais ay yenn yoo xamante ne dañuy topp ay bokkaale ak ay
Bu ñëwee julli gee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba baal leen ma de.
Ba noppi.
Ba baal leen ma de, ma fàttali leen benn masala rek.
Kon Muaas moom it ku am daraja la ci fiq. Da daan def bu ñëwee julli gee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi ñëw ci koñam, fekk ñu ngi koy xaar, bu ñëwee jiite leen gee. Xam nga comme que julli na farataam ba noppi, su dee julliwaat kon day naafila ak julleem léegi naafila la. Jamono yi muy naafila, nit ñaa ngay julli gee ci gannaawam di julli farata. Su ko defee mu jullil leen ñeenti rakka, ñi julli ci gannaawam, bu sëlmalee ñu sëlmal. Kon loolu mooy wone ne joxe firnde ne kuy julli farata mën naa julli ci gannaaw kuy naafila. Su dara xasee sax ci xadis, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ko, kon loola amatul wax. Te loolu Muaas doon def, yonente bi alayhi salaatu wasalaam da koo yëg, ndax da daan julli di ko guddal lool. Suñuy julli, ñu julli seen gannaaw lu yàgg. Am koo xam ne ni mu ko waxee, da daan yendu ci àll bi di liggéey ba sonn, su dikkee julli gi guddi ci moom lool. Mu ñëw nag ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di kalaame Muaas, ne ko: "Yow kat, Muaas mii day def bu jullee li ñuy man dootu bari." Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam yëg na la daan xew, xam ne day julli ànd ak moom ba noppi ñëw jiite leen. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Ak fattaanun anta ya Muaas? Yow Muaas, ndax da ngay bëgg a fitnaal nit ñi rek? Jàngal saar wu gàtt, bu dee da ngay julli, da ngay jiite mbooloo." Loolu kon masala moo xam ne moo ta bàyyi xel la. Yow mi ñëw fekk ñu julli gee ba sëlmal ba dugg ci naafila gi, boo dikkee duggal ànd ak ñoom. Bu imaam sëlmalee nga jóg àggale sa gee, door a jóg nag ànd ak imaam dugg ci naafila gi àggale ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala
Maa ngi tuub de. Maa ngi tuub de, maa ngi tuub bu baax.
Waaw, macha Allah. Jël sëñ Xalil Rahman, jël sëñ mañ noonu. Loolu de xam naa mazhab ba Imam Malik nangu ko, mais am na gars yi de am nañ ci xilaaf de, ndax kuy naafila mën na jiite kuy julli julli farata. Ñoom moom, man moom lépp luñ indi mu am xilaaf am problème, mais yi ñuy kereel seen bopp laa am ak ñoom jafe-jafe.
Mais daganal na focusé. Daganal na focusé, mbaam sëf nee na dagan na.
Phacochère mooy, non, phacochère mooy mbaam àll.
Mooy ngara.
Mbaam àll.
Léegi sëñ
Mooy mbaam xuux àll, loolu mooy phacochère, mbaam xuux àll.
Mbaam xuux.
Loolu moom dafay juum parce que dafa jaawale baatu arab bi. Dafa jaawale baatu arab bi ak baatu français bi, maanaam tradition bi moo ko rey.
Ah déet.
Kii
Docteur la de, ko nga yaakaar ne ko nga yaakaar.
Julli xaw a jàpp tuuti, dégg ngeen.
Ah, docteur yow, docteur gi, docteur ko yaa gën a dégg français nag moom.
Déet, docteur la de, ex dana juum, dana jël ay
Daa kii daa jaawale yow ki daa jaawale foofu, loolu moo ko rey ci kii bi ci masala boobu.
Man dama jàppoon ne ab docteur la moom, xanaa du kii de.
Problème traduction la am foofu, mais boo ko wonoon photo bi wala nga wax ko, nga ne ko xinsiir barri, ma ne ko woon xinsiir barri, danaa la daganut, mais focuseur boobu moo ko nax.
Doy na waar de, naa ko doy na waar de, noonu de jama noonu daal. Mais daal xam naa ne moom taqdis moom, man daal, man téere boobu noonu, téere boobu, barke Alxuraan karim, téere boobu bokk na ci lu ko gën a metti nag, ndax jamono xoolal téere bi 98 xaw ma 99 boobu ak léegi mën na 20 ans, ëpp na 20 ans. Yow jàppoo woon ne sax
Ci boobu juddoogu.
Maanaam yow jàpp nga ne téere bi sax, maanaam ay xale duñ dem ba toll, mais yow fu mu toll nii, maanaam am na koo xam ne tey téere bi di teelu ko woon de, mais maanaam day téye téere bi, mu jël temps am dem def si ay baaxsoom, liir ko, liir ko, liir ko, liir ko ba mu neex ko, ñëw toog jàppale di la radd radd yoo xam ne koo xam ne yow leer man daal, man yoo xam ne am na yoo xam ne mbiru àdduna sax jaru ko, am na yoo xam ne mbiru àdduna jaru ko sax. Te moom lu li gën a garaaw, maanaam téere bi dafay jël benn mbir, xaala la ci nangam, na demal ci nangam ak nangam, dafa am lay xaala, boo demee doo fa fekk wax ci comme li kii wax léegi sa sëñ Xalil Rahmaan wax, maanaam dafay plagier yëfi jàmbur ba pare. Bu fekkee nag moom da cee bëgg a wax wax ju rafet, du xaala fam koy kiyee, waaye bu fekkee da cee bëgg a nar, bëgg see lee.
Nga xam nga gëstu, booy gëstu am booy bind dara, booy bind ay mémoire wala yu demee noonu, bu fekkee da ngay lire téere yu ndaw, xam nga daa am ay téere yoo xam ne dañuy def synthèse, dañuy fekk loo xam ne ay téere yu gudd gudd la nekkoon, ñëw defal ko synthèse. Bu fekkee téere yooyu nag ci nga yam ba pare, ñoom référence yi ñu tudd, nga cité référence yi, cité kii yi nu mu tudd, numéro de page yu demee noonu, yow delluwoo fa nga war a dellu ci source bu mag. Erreur yooyu day am. Ñooñu saa ñu defee erreur, da ngay def erreur ci wur woon a demee noonu. Yow buñ la tuddalee dara na la ci téere sàngam la nekk, daa war a dem dellu ci téere boobu nga vérifier ba noppi. Soo vérifier, bu fekkee ci la nekk nga indi ci, bu fekkee am na erreur nga corriger erreur bi. Mais gars yu bari dañuy bëgg lu yomb, dañuy bëgg bind ba pare doon demaat fu sori. Ca moom jamono ji muy bind lii, ay maktab shamila ak yooyu taxul woon mu tasaaroo, moom yooyu amagul woon. Boobu dafa yàgg, boobu sa ordinateur yombagul noonu. Moo tax fekkoon jamono ji la moom, jamono ji yooyu dana yomb, da ngay extrait dugal ci machine bi, après téere yim nekk yëpp dana ko génneel. Boo ñëwee ci machine boo bindee rek, téere yim nekk yëpp dana la ko wàccal, nga xool, après nga dugal, nga copier coller bu la neex. Mais ñoom ci seeni jamono boobu, jamono yi ancien, loolu amul woon. Boobu da ngay dem ci bibliothèque bi, nga fekk téere yi nekk ay tom yu baree bare, ngay wër. Coono boobu nag dafa metti. Xam naa moo taxoon mu kii rek mu am ci téere yu ndaw yi rek.
Waaye bind dafa garaaw ci lislaam de, bind dafa garaaw ci lislaam de. Balaa ngaa bind, waaye te li problème bi tamit, même boo bindee ba pare sax, balaa moo génn, xanaa da nga muraajaa téere bi bala nga koo génnee, bañ koy def yu bëri bëri bëri. Xanaa boobu dama jàpp na boobu nit saaloo xanaa gàttewu noonu tey jii nii.
Xolo boobu waa Sénégal daawuñu liir lu bari comme xale yi nii, daawuñu liir. Boobu sóoraale wuñu woon ne TikTok dana am, sóoraale wuñu ne WhatsApp dana am, sóoraale wuñu woon ne Instagram dana am, sóoraale wuñu ne Twitter dana am, sóoraale wuñu ne Clubhouse dana am. Comprendre? Bu fekkoon jamono jooju ñi ngi xalaat jamono dañoo Ibra Faati toog fii ci panelam di daaj affaire bi, boobaa dañu xam ni ñu ko defee. Mais loolu sóoraale wuñ ko, loolu il faut tamit ñu jël ko en compte.
Waaw, mais man li ma jaaxal benn affaire benn
Maanaam jamono ñu dab rek, jamono moo ñu dab, mais sóoraale wuñ loolu.
Ah, en tout cas daal doy na waar, parce que itam li problème bi moom, mais man li ma jaaxal, am na ñoo xam ne jiitu woon na leen, est-ce que nekkul na affaire bi dafa raqeetu caay-caay? Am na ñu leen jiitu woon, ñu leen njëkk a def ay téere, ñoo xam ne ñoo leen njëkk a bind ay téere, mais terewul ñoom seen téere yi ba tey mënoo see génnee benn nayib boo xamante ni buy firnde ne, buy wane ne lii ak laar.
Mais koo xam ne nag bu fekkee ne yow da nga xaw a kii, da nga xaw a kii da caay caay dafay xaw a doy war. Lu mooy problème bi, am na ñu leen jiitu fuuf njëkk leen a bind, mais seen téere yi comme li ngay gis nii si téere bi doo ko gis. Loolu mooy affaire bi.
Saa mi ngi may tooñ ne ma nante nga visiteur. Mais loolu moo ci am. Gis nga gaay yi, àdduna da leen dab. Yaakaaroon nañ ne defee, xam nga Sénégal jamono ji dañuy jaay jékki-jékki rek photo benn téere na leen moo ci nekk, gaay yëpp génnandoo wax. Parce que pratiquement Sénégal yi jaruluñ leen woon comme nga jékki-jékki jël ab téere boo xam ne benn 500 pages la wala benn 1000 pages nga toog di lire, jaruluñ ko woon. Mais léegi nag gars yi dañoo am ay ndaw yu sawar yoo xam ne liir rek, maanaam liir rek la ñuy def, léegi ko ñu naawlu dañuy liir rek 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 rek. Loolu mooy problème. Ba pare am ay panel àdduna bi gëndaloo, loolu sóoraaluñ ko woon.
Te jamono ji pour nga am xam-xam dafa yomb. Tey bu la Yàlla dimbalee tey nga am fondement xam-xam, maanaam jaratul bu la neexee ngay dem fenn dana ngay jàng comme li nga wax noonu. Bu dee tayaloo toog di liir, loo bëgg a xam da nga ko xam. Waaw, boo xasee ba am fondement wu xam-xam, tey mu leer na la tey lépp loo gis rek mën nga, lépp loo gis rek buñ la ko waxulut xam nga bu baax li muy kii. Xam nga am na fooy toll si jàng moom daanaka nekkutul nit ay ñëw ne la jàngal di la jàngal ne la leen.
Mais attention, Le docteur, c'est pas donné à tout le monde. Attention, mais attention, lire bindu docteur, c'est pas donné à tout le monde, du ñëpp ko man.
Waaw.
Ndax yaakaar naa moom laa mos a dégg mu koy wax ne ni téere arabe yi ci nekk comme ñu bari mënuñ koo lire moom. Yaakaar naa moom laa dégg mu koy wax.
Dégg yow koo xamante yow koo xamante ni dem na jàng ji, yaa ngi dégg, jàngi grammaire, xàmmee bu baax, yaa ngi dégg lii li nga si boo xoolee sax ci
Ah, pourtant
ci taqdis.
Siñ fi mu ne docteur loolu dofam yi la koy téye rek, mais taqdis dafa yarax.
Waa ki arabe yi diisul.
Diisul, dafa yarax lool sax.
Taqdis sax kay wanagu ci ak dégg arabam.
Déedéet, wanu ko ci Ah, dafa woyof ci yu mujj la wane.
Dafa woyof, dafa woyof, dafa woyof. Kii sax maanaam man xuulaat yi nga xam ne anqaal yi mu ci indi sax, anqaal yi moom da nga gis ne léeg-léeg muy ne anqaal yoo xam dana am ay arab yu xaw a kii, mais moom arab yi boppam moom woyof.
Waaye
Waaw, arab boppam yi moom dafa woyof lool.
Loo fi gis mu nuru lu diis da koo toxal.
Non.
Da ko toxal, effectivement.
Ma ne téere bi ci boppam dafa loxowul sax, téere bi ci boppam dafa loxowul. Loxowul ci boppam.
Ok, loolu la ñuy wax Loolu la ñuy wax, non, dafa kii arab arab yi sax.
Loxowul ci boppam. Boo xoolee Boo xoolee moom mooy li ma kii, comme li ma dem indi sànq naan kullum zalika bina ala aqidati fasidati lam yaqtaqiduhu. Yaa ngi dégg foofu noonu, boo xoolee foofu, boo xoolee foofu sax dafa am xataa, maanaam comme ni nga wax sànq rek muy jëla.
Lu mu wax? Moom lu wax dañ lam yaxtaqiduhu.
Waaw.
Waaw, foofu lam yactaqidha moo lam yactaqidhu al-yahud wala nasara.
Waaw kay.
Ok.
Yahud wala nasara.
Loolu moom, loolu nag mën nañ ko laal ci naxu de ci loxo ak akalooneel baraaxis.
Waaw, mais xam nga boo xoolee sànq boo
Ba gaa
Non, waaye waxut lam yactaqiduhu, xam lam yactaqidhu.
xoolee
Waaw.
Damiri hu ji da kaa delloo ci al aqida.
Waaw.
Ala aqida bi, voilà. Loolu mooy problème bi.
Waaye nag Waaye nag waxaali faare
Boo xoolee comme lu mel noonu Ibnu Jalal, boo xoolee comme lu mel noonu, genre yooyu noonu sànq ci gannaaw, lu mel noonu lañ doon wax sànq ci gannaaw ci live Muhammad. Mais loolu moom sax amul problème, mais loolu moom ay affaire naxwa la yëg. Mais moom téere bi moom, comme ni ngeen di wax sànq, maanaam téere bi dafa loxewul loxe boo xamante ni boo gisee baat yi nga koy vérifier ay dictionnaire yu kenn xamut ak yooyu noonu. Kii boo bëggee dégg-dégg man siobo mën a la jamono bi ñuy jàng arab di wax ne maanaam arabu jadid, siobo mën a la arabu jadid, ay arabu jadid la fi wax rek.
Arabu jadid kay.
Wallahi, ah waaw, loolu laa mën a wax di, loolu laa mën a wax di, da ngay réew ba tas rek, wallahi.
Te yow te man li ma jaax waaye yéen waa léegi man damay poser benn question. Yéen mos ngeen a toog di gis docteur di def fatwa wala muy jàngale, maanaam di jàngale téeram. Yow nit nan ngay bindee téere bu toll ni taqdis, yow munoo koo jàngale affaire boobu yéen.
Comprendre lool. Taqdis dañ koo bind ci benn contexte, dañ ci doon gërëmloo ay arab. Comprendre nga xam loolu la. Léegi affaire bi dafa am fu mu waroon a yam, affaire bi dafa jéggi frontière yi, dugg ci réseaux sociaux yi demee noonu, maanaam jamono ko dab, nangu leen ko. Daan te téere bi dañ may askanale.
Waaw, sama téere boobule wala boobee téere ñu ne maa ko bind.
Te téere bi xoolal, boo tapé ci internet bi, yaakaar naa su ma juumoon am na benn photo bu ma gis ci internet bi, moom Macky Sall mu dem ci palais bi, xaw ma ci palais bi xaw ma ñi taxaw mu koy présenté téere bi. Non ñii barke Alxuraan karim wallaay.
Eh, boobu taqdis la ko jox.
Non.
Taqdis la.
Est-ce que boobu nekkul fatawa? Est-ce que boobu nekkul fatawa yo bind?
Fatawa la doon def wala téere kii.
Fatawa yi la de, fatawa yi la de. Du taqdis de, du taqdis
Non, non. Vérifier
Ah, téere bi ci dañu tudd sax ci taawil bi, janaayatu taawil.
Jinaayatu tawili fasida ala al aqidat islamiyya. Non, fatawa la, fatawa la, fatawa la.
Vérifier li ma lay wax nii.
Boobu la koy doog a muul ñaari xaaj yi.
Vérifier li ma lay wax nii, bu fekkee mën nga ko vérifier léegi, vérifier nga xool.
Boobu dafa amoon téere bu bees doon waaw, saa alkarim neen téere bu bees la woon. Ah, téere boobee la woon, ah ok.
Non, téere boobee. Mais li ma lay wax nii kay, li ma lay wax nii kay, li ma lay wax nii kay, gis naa ko man ci internet bi, ak ay yàgg sax, photo bi ak ay yàgg sax. Li ma lay wax nii lu yàgg la.
Docteur, xam na la war a def? Dafa war a mu saatara jamian nu sax ma maktabaat.
Waaw, loolu woon def ba pare daa di koy lakk.
Waaw, dafa war a jël benn exemple lakk ko ba pare daane retiré naa mboolem exemple ay des yëpp yëpp yëpp.
Non, est-ce que su boobaa marché bi dana doxati?
Ban marché?
Ay yow, téere bi téere financement la di.
Mais docteur kiiwul, soxlawul xaalis jamono ji ay.
Waaw, non, jamono ji waa léegi jamono jooju noonu, non, instant bi nii, non, instant bi dafa reg, parce que li problème bi mooy ba léegi yëf yi muy dox, parce que li problème bi mooy docteur, bu fekkee ne da ngay waxal Yàlla rek, néew li wër xam-xam, xanaa kay ak caay-caay moo ko jàpp, waaye néew li wër xam-xam.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Suñu soxna.
Néew li wër xam-xam.
Waaw.
Doo ci wax.
Boo ma tijj Boo ma tijjlee sama micro ma gën a aggravé problème mi nga naan.
Néew li wër xam-xam. Non, néew li wër xam-xam, bu fekkee da ngay waxal Yàlla rek te Yàlla tax.
Docteur Guèye passé na saay saay, wax dëgg Yàlla.
Li arab yi wax na takallam tooraf, waxal ñu xam, maanaam boo déggee muy wax quoi, te bu fekkee jàng nga tuuti nga xam, boo ko déggee da nga xam ne néew li wër xam-xam, xanaa ak caay-caay dong moo ko jàpp.
Docteur ni muy Xaaral, koo xam ne Touba jàng majalis si Touba yi, jàng ba sori bay jàngale, door a génn dem jàngiwaat fa nga jàng tamit aussi.
Ak caay-caay.
Yow maanaam majalis Sénégal ba nga koo mbapat, da nga mbapat Sénégal ba Sénégal liggéey di jàng nga jàng ko, door a génn. Ba nga génne aussi tamit jamono jooju njàng mi mi ngi baax, nga jàng ba am doctorat, ah am nga.
Bon, looloo tax ma wax la ne nag néew li wër xam-xam, xanaa kay ak caay-caay dong ko jàpp, ak mën a lee rek.
Sax.
Ma ne ko ak mën a lee rek, caay-caay ak mën a lee rek moo ko jàpp de.
Kii maa ngi ko doon vérifier sëñ Jibril, mais docteur ci jamono boobu ci Twitter ma ngi publier woon min yeddi ma allifi ak docteur Mohamed Ahmad Lo taslam raisul jumhuriyat Seydi Macky Sall nuzqatuhu min kitabil fatawa, téere fatawaam bi la, fatawaam bi.
Ah, ci téere fatawa.
Min kitabil fatawa mooy téere bi ñu tuddee fatawa fadilatu docteur Mohamed Ahmad Lo, téere fatawaam bi la doon présenté Macky Sall boobu noonu.
Téere Dafa mel ni dafa xaw a nuroog taqadis na téere bi.
Waaw, xaw nañ loolu, daanaka ñoo xaw a tolloo te est-ce que du ñaari mu jallat sax?
Fatawa bi ñaari mujallad la yaakaar naa.
Ñaar la kay Ñaar la. Benn bi dama ko gis mu mel ni ku ko xaw a téye nii di jox sa waay loxo.
Mi ngi nii.
Même couleur bi sax, même couleur téere yi sax dañoo dafa mel dañoo xaw a nuroo. Voilà. Waaye yow am na kuy xaral de wala?
Maanaam fatawa la.
Waxuma loolu de, waxuma loolu de. Lijjanti leen li lijjanti leen kuy xaral noonu.
Non, kii xelam est-ce que papa yaakaar naa moo tëj micro waaw. Tëjal naa ko.
Papa ma ngeen nelaw di. Waaw, bi
Man dama amoon appel.
Ah, moo taxoon nga wàcc.
Man kay dama amoon appel far doon
téere bi laa wax.
Docteur di sëñ bi jëwrin la jëwrin.
Waaw, gis nga sëñ Cheikh naa li ma jubloo woon a war a far sax man gis ma woon li kii doon wax. Man maa ngi doon jubloo wax rek appel heure bi.
Mat na laaj nag.
Taalibe borom aajo ma doon war borom aajo. Mara ma yebaloon ma amoon ko ma doon xettali ji.
Wala bi nee nañ aajo mat borom.
Waaw, borom aajo ma woon de sëñ Ibnu Jalal bàyyi waay bul tax madame di nangu sama téléphone bi heure bi di ma tere laaye.
Waaw, man tama li ma jaaxal Cheikh naa, man xam nga lan moo jaaxal.
Waaw.
Waajooju noonu, waajooju nekk Gambie, gis naa Khalil Rahman di ko tontu. Am na benn vidéo bi yoo xam naan Mohamed Ibn Abdul Wahab du nangam du nangam, mel ni ku ko xaw xas. Demaat ba ci biir wax ji di ko taggaat, mu ne mu jëddit la woon.
Ñoom noonu la ñu def. Loolu ñoom ñëpp.
Man ma dégg. Man.